Ay ja doore ko yéene kay groupe des médias mii xëy tey xuus sa pencum ndawi réew ma. Ndekete yoo de mbaxuus gaa nga sa Assemblée nationale. Kuy wër kon koppar bu yomb, ku bëgg kon tekki-tekki bu gaaw te doo ñaq, doo ca sonn, fexeel rek bu dugg Assemblée nationale. Turbine nee na de Assemblée nationale la gaañi kon def gâteau anniversaire, gaa ñaa ngi koy pàccoo nu ne. Thierno Bocoum di ko dëggal, yootul Turbine teg sa waa Grand Place, gestul Vox Populi. Thierno Bocoum nee na la woon woon neegul de, suñu député yii de ax ye woon kiif kiif mburu foofu ko fëriñ. Seen calcul yëpp mooy fexe ba feesal seen compte bancaire, noos gundaandaat kontaan continuer. Lii rek moo leen yitteel nag, ay calcul politicien yu nga xam ne nii enrichissement sur le dos du peuple lay doon. Thierno Bocoum nee na kat xëccoo bi yëpp li ko waral ay privilège la, neex neex la. Thierno yi wax de nee na yootul kon groupe parlementaire yi li waral xëccoo bi de. Jàppale ne kon groupe parlementaire bu sa nekk lu mu gàtt-gàtt rek dinañ la jox fond bu toll ci 2 millions jàpp 5, ça dépend rek ci groupe parlementaire ba na mu toll. Te nag njiital groupe parlementaire bi dina laar salaire bu toll ci 2 millions, boole ko salaire am laa la wax de, salaire yu député am. Ay waay ndaw Samba, ñu ne déete waay, carburant bu dul jeex 1000 litres lañ lay jox. Xanaa lii mooy foo jaar yoon la, dawal ba mu neex la. Dama ne jiital parlementaire bi dana laal ñaari woto 4x4, maa la ko wax. Dina am secrétaire, am bureau bu nga xam ne dañu koy équipé ba mu ne muut, ak crédit téléphonique boo xam ne du jeex benn yoon, wooteel fu la neex, illimité, te du la dikkee dara nag, du génn sa poche. Ay waay ndaw Samba, lii daal mooy golo di béy baa bun di dundee. Waaw, xaalis su askan wi la de, ñoo cotisé jox leen ci lan dee leen dem Assemblée nationale, ñi nekk fa di tàccu, ñii di xeex bay sànninte ay marakis, ñenn ñi sëgg seen portable di seetaan Mickey, ñu jox leen ba xuus gii. Neexul ba neex waaye mbégte maa nga Assemblée nationale de. Ndekete doon député du ay caaxaan. Le Quotidien yéene kaay ni kon les députés touchent le fond. Waaw, fond koppar laa lay wax de, le jackpot. Thierno Bocoum nee na Assemblée nationale bi ñu soppi gâteau anniversaire, tong tong national, neexul ba neex waaye lii dafa war a dakk nag. Birahim Seck ne xaw ma ñande waaye Yewwi ñii, waaw, waaye Yewwi Askan Wi ak lii ñu wax askan wi yépp tey jii bu ñu taxawalee ay groupe parlementaire yu bari ak yàqub koppar ba ñu gis ne moo ci dëxëñu, su yeboo ñu xam ne woor nañu askan wi. Lii nag trahison dëgg la, te su boobaa nee naa la kon ñoom ak ñi fi yem ñoo yem kiif kiif. Le Témoin yéene kay ne bu yeboo ngeen jàpp ne ko ñoo yem de, ndax juróom benn groupe parlementaire sa Assemblée nationale bi yeboo ñu xaar ko fa nag. Tong tong baa nga sa place Soweto, lii la yéene kay bi wax. Suux suwaan ni lu mu gàtt-gàtt yi jàppale ne kon waaye Yewwi Wallu de daañ am ñetti si ay groupe parlementaire. L'Observateur ni wax ji wax ji l'intercoalition Yewwi Wallu, tong tong national bi moo ko nar a tas, ndax candidat yaa ngay jaabaa jonge de. Ah kay, candidat yi sakkan nañu lool, ku si nekk nag bëgg a jiite Assemblée nationale, te ku nekk nangu ta bàyyi. Lamine Thiam tànnee fa Abdoulaye Wade, El Hadji Ahmed Aïdara nee na kenn gënu ko see yey. Suux suwaani député maire bu Guédiawaye ala accu la woote, ñaani bañ naa la woote. El Hadji Ahmed Aïdara nee na candidature am biyee boo ñu xam ne du si dellu ginnaaw benn yoon, ndax nag moom door na campagne am, ñu nangul ko ko ñu bañ ko ko nanguli, door na campagne am. El Hadji Ahmed Aïdara député maire bu Guédiawaye nee na mbër muy dande moo neexandal dimanche. Dama ne El Hadji Ahmed Aïdara nee na kuy naaw a neex a sànni, man damay dem de, te li leer ba leer moo di boole ma sampee biyee boo ngeen xam ne am ngeen ndam sa Assemblée nationale, maay jiite Assemblée nationale ndax damay gagné. Door naa sama campagne, maa leen ko wax, te fu leer laa ko teg nag. Gis nga si biir Benno Bokk Yaakaar waxtaan naa fax ay député yoo xam ne nii waatal nañ ma ni, giiñal nañu ma nii man la ñuy votel bés bu ma sampoo. El Hadji Ahmed Aïdara nee na du ay caaxaan de, du ay fo. Jàppale ni kon ci biir Benno Bokk Yaakaar am naa fa ñeenti député yu nga xam ne nii waxtaan naa ñoom ba noppi, nee nañu man la ñuy votel bu ma sampee sama nënd. Xanaa kon wax ji jeex na, ñeenti député laa lay wax de, aha, ci biir Benno Bokk Yaakaar. Kon gaa ñi waajal leen, trahison la wala doole doxul jàmm wala waxtaan wu neex la. Jàppale ni kon El Hadji Ahmed Aïdara nee na ñeenti si la ñu toll. Ma leeral leen, ñeenti député yooyu ay socialiste lañu nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar. Wax naax ñoom ba noppi, nee na ñu naa samp sama nënd, waatal nañ ma, giiñal ma ne man la ñuy àndal. Le Vrai Journal nee na laaj bi ñëwaat na de, mbaa du coowal palu gi du tas Yewwi Askan Wi? Ndax su fekkee ñoo doon wax ni kon cumul de fonction dafay dakk bés bu ñu dikkee, am na si ñoom ñoo xam ne kam sañu leen kaa wax de, déedéet. Waa Barthélémy Dias nag sa la bokk, député et maire lay dégg. Ani kan moo ko sañ a wax joxel sa benn ndombal tànk? El Hadji Ahmed Aïdara député et maire lay dégg. Le Vrai Journal ne maa yey kat samp laaj bi, mbaa du lii rekk nag moo nar a tas waa Yewwi Askan Wi? Le Vrai Journal ni kon loolu moo say xeeñ de, tas tasar rek ba gaañu ne tous tasar, suñu député maire dañu koy téye ba kenn wax ne rek nañu joxe benn ndombal tànk bi. Critique yéen a kay ni xëccoo beex bu xante bi jaru ko de, ndax opposition bi lu ñu manti def rek bi boo ñu xam ne kon Assemblée nationale ka koy jiite majorité bi lay bokk, te nag majorité bi umpul kenn, Benno Bokk Yaakaar moo ko yore. Bu ñu waxee Benno Bokk Yaakaar nag umpul kenn it waa APR lay doon. Réew mi Quotidien ni maa nga primature tanike wasaana de, carte gi leer na, turu premier ministre bi xam nañu ko, c'est acté, Ndaamal Kajoor lay wuyoo. Macky Sall jël na Idrissa Seck def ko kon premier ministre, loolu c'est acté, donte am na ñu nga xam ne ni ay siisumaan lañu, waaye terewul de moom la samp. Xanaa kon lii mooy tapis rouge, ndax nag su fekkee 2024 président Macky Sall mii sampul ndëndëm biyee boo ngeen jàpp ni kon candidat wam, candidat Benno Bokk Yaakaar du kenn ku dul Ndaamal Kajoor Idrissa Seck. L'Enquête yéen a kaay ne kon biyee boo mu waajal de, ndax 2024 boobee yi Khalifa Sall mii dana samp ndëndëm, wala su ko sampul it biyee boo mu xam ne mooy sànni tàcceewum, ndax diggante 2017 2022 umpul kenn kon Khalifa Sall mii bu doon bëri ñu ne tur képp la desee, doole ja nekkatu fi. Waaye ak législative yi gis nañ ne mu wanewaat boppam, wane ne kon dese na ay ngale ji. Kon nag romb tëdee curo 2024 bi su dëggalul boppam ba sampul ndëndëm, suyee boo mu xam ne kon kalakurus satala ak yarum sikkim lii rek.
Moo koy dese nag dem à la retraite. Sud Quotidien ni kon Macky Sall de xalaatul loolu, xalaatagul dem retraite, déedéet, xalaatu ko benn yoon nag, ndax ay calcul yi mu nekk jamono ji. Waaw, ay calcul am moo di ani nan lay def ba am troisième mandat, ani nan lay def ba jubbaat rek waa Benno Bokk Yaakaar, dajale famille libérale bi. Lii rek nag moo ub bopp président Macky Sall. Lii ub bopp waa PDS mooy Karim Meïssa Wade. Walf Quotidien samp na laaj bi de, nee na mbaadu Karim mii de mooy cas bi nekk ci biir PDS. L'As Quotidien ni niru nu ko nag, ndax gaañaa ngay démissionné rek di dem. Ëllëgu parti bi lëndëm na de. Aha kay, Bassirou Ndiaye si Laas yéene kaay nee na li naqadi woon yëpp léegi mu neex, ndax aatu ma réeroon dana feeñ de, yàggatul dara. Aatu Wade, maanaam Karim Meïssa Wade, léegi mu dikk Sénégal, ñu ànd ak moom gunge ko rek 2024 mu dugg palais laa la wax. Cheikh Dieng ni kon dugg palais ñàkk dugg palais kooku sama yoon nekku si, ndax Parti démocratique sénégalais ndem si Yàlla ci man la. Tourné naa page bi, yootu Les Échos. Cheikh Dieng nee na ñii yaakaar ne nag damay transhumé, nanu naan ndox te tëddi, ndax président Macky Sall de yónni na ku ne. Waaw, 2012 la ñu ma njëkk proposé, ma des bopp à Prosen, su fekkee nangu naa transhumé ma bañ. Te ba fii nag président Macky Sall kon andi na ku ne, masuma koo teg gët, masuñu toog waxtaan. Waaw, maanaam masuñoo toog waxtaan, sauf ah kon sauf am na. Waaw, sauf Cheikh Dieng nee na sauf ba boobu ma gestu Massaly maasaalewul benn yoon nag. Nee na tout sauf Mamadou Lamine Diallo. Jëlal L'info teg sa kon Direct News. Mamadou Lamine Massaly de mayul dara njiital Tekki. Nee na ko yow moom Mamadou Lamine Diallo, yemal ci kuddu ñu roof la ci gay, te nag arrêtel, arrêtel, dañu pomper l'air ak say déclaration fracassante yi nga xam ne nii ajul ngooñ benn yoon, di def l'intéressant te doo tous. Mamadou Lamine Massaly nee na ko noppil Laminoo, noppil. Waaw, noppil rek balaa ma lay génneel say mbóot. Xanaa 2012 képp nag fàtte xaju fi. Barki Démboo Njaay yaa fi doon rek défendre président Macky Sall, doon ko yalwaan ngir mu def la kon ministre des finances, te loolu yëpp xam nañ lu tax de, xam nañ lu tax nga doon yalwaan ngir mu def la ministre des finances, waaye duñu ko wax. Boo noppee rek ñu noppi. Lamino bu ma wax loo. Mamadou Lamine Massaly nee na njiital Tekki, gis nga mbënd mii nga jël mel ni président Macky Sall mooy sotti ndox mi fii ci réewum Sénégal. Réew moo dem fekk fa nag président Macky Sall du sa moroom, dafa nekk si liggéey, jël Sénégal tekk si yoonu émergence, te nag lii àndul wax ju bari. Yow soo ko mënee del wax rek. Mamadou Lamine Massaly mayul dara njiital Tekki, nee na ko nag yow ci boppam tekki gi ngay woote si boppam moo la raw, te loolu moo la naqadi, ndax fii nga jaar yëpp tey jii ngay woote tekki, boo tekkiwul ba tey jii dootoo tekkeeti. Te boo amee lu la naqadi nag bu ko giiñ président Macky Sall, defu la dara. Nee na ko Mamadou Lamine Diallo, boo yemul de di nga dégg say nopp loo xam ne nii dootoo génnati mukk di wax vocal WhatsApp sa doo ko defati. Yéene kay nee nañu Mamadou Lamine Diallo maasaalewul benn yoon nag. Nee na ko li alerte rek la nag. Alerte quotidienne nii xel dal na ak marché d'intérêt national bi nga xam ne moom la ñu war a door tey jii sa jam ñaajo. Liggéey ba day door de. Aha kay, centre d'échange bu mag lay doon diggante kon producteurs yi ak commerçant yi, mbégte lay doon sa ñoom. Ma yootu Libération, ñu xool nag fii réew mi tollu tey jii. Kaaw téef am na film horreur dëgg nag moo amati ci kër docteur. Nee na gannaaw astu soxna ma nga xam ne moo faatu woon sa Louga, Mami Doura Diallo faatu na de. Waaw, Mami Doura Diallo faatu na doomam. Aha kay, faatu na si ay conditions yu metti laa la wax kay, ndax dafa toll ci mucc ba mu matoo ñu yóbbu ko ca l'hôpital. Ba mu demee ñu gis ne kii dañu ko waroon césarienne, ndax doomam yi njëkk yi dañu ko césarienne. Gaa ñi ne mukk nag, voie normale lay wasine, ñu forcé ko lu toll si 3 waxtu laa la wax muy matu di puus, doom ji taw a génne, bopp bi rekk génn nag, amul nu mu souffriréwul. Ñu ne deetawaay, 3 waxtu doom ji taw a génne, gaa ñi téye bopp doom ja di ka buddi, di ka buddi ba bopp ba puxeeku. Kaaw téef, dama ne bopp baa dagg, yaram ba des sa biir. Film horreur dëgg laa lay tegal nii. Gaa ñi xam ne xay am na, ñu yootu soxna bëgg koo césarienne ngir génne la des sa doom ja, soxna sa mujjee faatu. Faatu laa la wax. Lii kay duma ko commentaire. Fii la réew mi toll di daje si yeneen kay. Jaa ngeen jëf.